Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax fi ñu leen baaxoo nuyoo fii ci jumaa yi Ndiéné Lagane, ni ñu koy defee saa su nekk rek ci seen émission bu mag bii di Yawmul Jumaa. Di jaajëfalaat bu baax mbokki internet yi nga xam ni saa su nekk rek ñu ngi àndante ak ñun ci site bi di Jaalibatul Masara TV, di bàyyi xel yu am solo yi nga xam ni saa su nekk daf fiy jaar, lépp aju ci jumaa ji ak koor gi. Mu mel ni ni ñu ko baaxoo defee rek saa su nekk, ginnaaw bu ñu jullee ba noppi, waxtaan ak mbokki taalibe yi nga xam ni ñu ngi ci jumaa ji, waaye waxtaan ci ñenn ñi nga xam ni ñoo jiite daayira bi nga xamante ni moo di Mawahibou Mannaan, tey saytu mbooleem li nga xamante ni moo di liggéey bu aju ci jumaa ji, ni ñu koy defee durant weeru Ramadan wi yëpp ci bis bu nekk, waaye itam rawati bisu àjjuma bi nga xam ni ci la ñu nekk. Ñuy àndante ak technique bi sëñ Bara Diouf, sëñ Ibrahima Kane ak sëñ Baye Laye Seck. Noonu rek la ñuy def, fas yéene di leen wan mbooleem li nga xamante ni fas na fi yéene tukkee ni ñu koy defee. Yàlla dogal na amal nan ñaari conférence yoo xamante ni jot na jàll, tey doon ñetteel bi nga xamante ni ñu ngi war a ànd ak Serigne Moustapha Lo ci conférence su tey bii, ci thème yu am solo yi nga xam ni waajalal nañ leen ko ngir waxtaani ko ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci jumaa ji, waaye itam di bàyyi xel liggéey bi. Noonu rek la ñu koy defee. Tey ñu àndoon ak bayaan bi Serigne Sidi Bara Diène, waaye itam àndoon ak xutba bi Serigne Moustapha Diène mi nga xam ni moo di imaam. Ñu indi fi ñaari waxtaan yoo xam ne yu am am solo la, mën nañ ko topp ci site internet bi. Waaye ni ñu ko daan defee saa su nekk rek, gis ngeen ni mbokki taalibe yi julli nañu ba noppi, ñu ngi tiim alxuraanul karim yi, waaye tiim xasaayit yi, waaye itam yor kurus yi, di def ay salaatu ala nabi, lépp rek ngir di dundal bëccëgu weeru koor gi fii ci jumaa yu Ndiéné Lagane. Fas nañu yéene ni ñu leen ko daan defale rek, dara du leen ci raw ci li nga xam ne dafay tukkee ci biir jumaa ji ak seen site bu am solo bi nga xam ne moo di Jaalibatul Masara TV. Danañu jël ñenn ci ay mbokki taalibe, dékk leen suñu micro ngir ñu wax ñu taxawaay bi nga xam ne gis nañ ko mbokki taalibe yi am ko ci jumaa ji, waaye itam ni ñuy dundee bëccëgu weeru koor gi. Kon ñu ngi feggoo ak jëwriñ sëñ Yuusu fa jenn, ñu miin ko lool ci kër gi, waaye itam miin ko lool ci barab bi. Dañu koy jox suñu micro ginnaaw bu mu nuyoo rek, ñu waxtaan ak moom ci ni nga xam ni noonu lay dundale bëccëgu weeru koor gi, waaye itam taxawaay yu am solo yi nga xam ni fas nañ ko. Yuusu, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi delloo ni mbokki jullit yëpp, di leen ziyaare te di leen ñaanal jàmm fu ñu toll te di ko sàkku seen, di leen ñaanal ci waxtu wu tedd wi, bis bu sell bi ak weer wu tedd wi ñu nekk. Di ñaan sunu borom bi defal ñu ci ngëneeli weeru koor, defal ko mboolem jullit. Di santaat Cheikh Issa Diène rek, sunu jàmbaar ja tey ak ëllëg, moom mi waral jataay bi, moom mi waral tamit man gi ak teewaay bi nga xam ne moom lañ fiy teew, moom moo ko waral, moo waral lépp. Ah, yéen nag amuñu seen fay, yéen ñi nga xam ne yéenay mbokki taalibe yi di dundal barab bi, di ko taxaw ci taxawaay bu am solo. Waaw, ñoo ngi leen ci sant, di leen ñaanal Yàlla dëgëral taxawaay bi, yokk leen ay ngëneel ba lépp li ngeen ci yéene Yàlla defal leen ko. Weeru koor nag ñoo ngi koy dundale jaamu Yàlla ak liggéey. Waaw, moom la ñuy jaamal dundale weeru koor wi, fas yéene di jaamu Yàlla ak liggéey, waaw, ngir jëmmi Yàlla ji rek te tey te Yàlla rek tax. Waaw, ñu ngi sant bu baax, di leen ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Youssou. Jaamu Yàlla ak liggéey, loolu yaakaar naa ni noonu rek la ñu ko bëggee. Waaye mu mel ni gis nga mbokki taalibe yi, xéewal yu am solo yi nga xam ne dañu koy fàggu, waaye itam rawati ay conférence yoo xam ni dañu koy def ngir di fàttali nit ñi seen diine. Yooyu ban taxawaay nga ci am ak ban soññee ngay def ci mbokki taalibe yi nga xam ni génn nañ ngir ñu mën di gën a jàpp bu baax ci liggéey bi, ndax yaakaar naa dina ci am solo. Yan kàddu ngay soññee?
Waaw, liggéey bi moom, wax dëgg Yàlla, ku fi teew rek maanaam doo xam dëgg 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 jataay bi. Waaw, ñun bi nekkee ci àll bi umpoon nañu lool. Waaw, ndax xam naa ni taxawaay bi ñi ci nit ñi taxawee lépp daawuñu ko gis, waaye seen jëmm ji tax na ñu gis ko ba Yàlla dogal tamit ñi ngi koy teewe, fekke nañ ko ren. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi am na solo lool, xéewal yi doy na, macha Allah. Waaw, ñi koy taxawaay, ñi koy taxaw tamit, wax dëgg Yàlla, jox nañ ko àqam, jox nañ àq barab bi tamit, ba képp koo xam ne jullit boo xam ne teew nga fi, na nga war a xewloo di nga ko xewloo te doo am benn jafe-jafe, dinañ la toppatoo bu baax a baax.
Waaw, di waxaat mbokki jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw rek, waaw, lu ci waay mën a jàppale barab bi te Yàlla rek tax te jëmmi Cheikh Issa ji tax, waaw, nga jàppale leen ko, waaw, defal sa bopp, defal Cheikh Issa, waaw, ndax liggéey bi liggéeyu ñëpp la. Waaw, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, sëñ Moustapha.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Youssoufa Diène, kàddu yi yaakaar naa ne am na solo lool, waaye itam matale na comme noonu nga ko soññee rek. Yaakaar naa ni seen loxo jógu ci benn yoon, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete bitim réew. Saa su nekk rek mënuñoo teew, waaye seen ay àddiyee dañu koy yónnee ngir ñu leen koy defal ci liggéey bu am solo bi. Kon sëñ Bara, noonu rek la ñu koy defee, ñu daal di wéyal rek dem ci mbokki taalibe yi, ndax mel na ni ñu ngi ci jumaa ji, waaye itam di dundal li nga xamante ni moo di weeru koor gi ci ay salaatu ala nabi, waaye itam ci ay tudd Yàlla yoo xamante ni dañu koy def saa su nekk. Mu nekk liggéey boo xam ni bu am am solo la. Fas nañu yéene daal dara du leen ci raw. Ñun ak yéen lay doon fii ba conférence bi noppi, waaye itam mbooleem li nga xam ne ay image la yu ñu war a gis, fas nañu yéene wan leen ko. Waaye itam mbooleem loo xam ne rek ab liggéey la bu fi tukkee, fas nañu yéene dara du leen ci raw ci biir site bii nga xamante ni moo di Jaalibatul Masarra. Kon ñu daal di jëlaat rek beneen mbokki taalibe, daal di àndanteeg moom ci waxtaan wi. Salaamaaleykum Baye Mor.
Maaleykum salaam.
Waaw, mu mel ni ki nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool di kenn ci mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo féete Njenne, di suñu baay, Baye Mor Mbaye. Dañu koy jox suñu kàddu, bu ko defee mu daal di nuyoo ak mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan, waaye itam ñu jox ko suñu micro, bu ko defee moom itam mu daal di yëkkati ay kàddu rek jëmee ko ci liggéey bi nga xamante ni ak ni ñuy dundalee weeru koor gi ci bëccëgu jumaa ji. Baye Mor, bismillah.
Wax dëgg Yàlla de, loolu moom wax dëgg Yàlla baax na lool. Ñoo ngi ñaan Cheikh Issa Diène mu jox dara, Yàlla fi yàgg te wér, te wér la yéen ngeen yàgg fi te yàgg tax jumaa ji di ko defar, di ko sagal ngir Cheikh Issa Diène. Ñoo ngi ñaan ci barke Cheikh Issa, Yàlla na Yàlla faj aajo ji te Yàlla may nu ak wér ak yokk ak sutura. Yàlla na ko sëñ Bamba defal. Yàlla Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagan, nu yàgg fi lool, ndax yàqul yéen dara, taxaw ngeen taxawaay bu rafet ci jumaa ji, di ko defar, di wax lu baax ba mu taxaw ba ak ki koy defar muy sëñ Mbay, Yàlla na ko say Sëriñ Tuubaa defal jàmm, yo yàgg teraanga ji, saxal teraanga ci lépp doy Sëriñ Tuubaa. Wasalaam.
Jërëjëf Baye Mor, ñaan yi am na solo lool. Noonu rek la ñu koy defee. Kon ñuy feggoog sëñ Ndiaga, moom itam dañu koy jox rek moom itam mu wax ñu ban taxawaay la ñu am tey ci jumaa ji. Waaye ginnaaw bi ñu jullee ba noppi, mbokki taalibe yi ñu ngi fiy waajal conférence yu am solo ak ndogu yi nga xam ne durant weeru Ramadan wi yëpp dañu koy àndante ak mbokki taalibe yi. Liggéey boobu nan la ko gisee ak yan soññee la ciy def? Bisimilah, salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatulah, sëñ Moustapha, maa ngi lay siyaar di jox sa wàccuwaay baax a baax, di la ñaanal jàmm yaa Sëriñ Bara Diouf mi nga xam ne yéen a fi nekk di liggéey Cheikh Issa. Waaw, mbir mi moom dañ ci am ak sant bu baax a baax rek, ndax liggéeyal li waaju baax moom yombul moom. Kon nag suñu demee ne ba suñuy xel ak suñuy xalaat di ko def rek, dañ siy doolee sant Yàlla bu wér. Ñu ngi ñaan ci Yàlla, ginnaaw dañ see duggee bisimilah rahmaani rahiim, àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin, te suñu borom yokk ñu, doolu ñuy xéewal, doolu ñu saaru baawaan ay xéewal yu sax dakk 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 dakk. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a nekk ci bërëb bi, maa ngi ñaan ci doole Cheikh Issa mi nga xam ne moo man, yaa noonu doolee dimbali. Sant naa bu baax, wax dëgg Yàlla mbir mi am na solo lool. Di wax ne conférence bi nag moom ñu ngi koy teewlu, képp koo xamante ne maam am ko jotat nga ñëw fii teewlu ko, ndax am na solo lool. Fu ñuy wootee lu baax moom, ku soñoon kenn ku ne ñëpp di bokk fa teew fa. Ñoo ngi siyaar bu wér a wér, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ndiaga, kàddu yi am na solo lool. Kon sëñ Daali Seck, yow itam yan kàddu ngay sof rek fii sëñ Ndiaga daaneele?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu nuyu àdduna si, di nuyu waa dëkk bi, di nuyu waa daayira bi nga xam ñoo taxawal lii, di si jiital sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi ngeen def ni am na solo lool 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 lool. Maanaam di si sant Yàlla, di si julli si yonent bi, di sant sëriñ Bara Diouf mi nga xamante ne moo jiite liggéey bu mel nii, di ko jottali ngir àdduna sépp mën see jot, te Yàlla ak jëmmam ak ko bëggam rek tax mu koy def, ndax it lu baax rek la si bëgg, te du lenn loo xam ne luñ ko siy fay la. Muy liggéeyal ngir dëkk bi, di wane ngir njariñu dëkk bi ak taaru dëkk bi ak li sëñ bi bëgg, fu guddeeg bëccëg si loolu lay dox. Kon dañ koy ñaanal baax a baax a baax, lépp lu mu si bëgg Yàlla kawel ko si njortam, ba ñuy lim gaa yu baax yi yépp ñu boole ko si. Lii nag moom lu sedd xol la, ndax lii rek si lañ war a nekk guddi ak bëccëg, di si dox, di si wax, ndax itam wax dëgg Yàlla lu am solo la. Kon ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam yéen a ko bokk di ko liggéey, Yàlla kàttanal leen ba.
Ba fépp fu ngeen ci bëgg àgg, ngeen àgg si lu kawe seen njort bu baax a baax a baax. Sant nañ baax a baax nag, ñoo ngi jéglu baax a baax.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Kon mbokk yi, niñ leen ko waxee woon rek, noonu la ñuy daal di wéyale di ko def ak yéen ci reportage bi nga xam ne dañu koy amal tey ci seen émission Yawmul Jumaa bi, di leen ko wan. Nga xam ni liggéey la boo xamante ni mboolem waa daayira Mawahibou Manaan dañu koy taxaw, waaye pàcc bi nga xamante ni moom la fi site bi féetee mooy fas yéene dara du leen raw ci jumaa ji, ni ñu koy defee àjjuma bu jot rek, di ànd ak Serigne Bara ak Serigne Baye Laye Seck, waaye itam Serigne Ibrahima Kane moom itam. Kon nañu dem rek wéyal ci mbokki taalibe yi. Mu mel ni ñi nga xamante ni yoruñu ay xasaayid itam ñu ngi yor seeni ay téléphone di wéyal durus bi ci biir téléphone yi, ndax yaakaar naa ni mbokki taalibe yi léegi jumtukaay yi yomb na lool, ba nga xam ni ñi nga xam ni durusun sax ci xaside yi ñu ngi wéyal di durus ci seeni ay téléphone. Salaamaaleykum sëñ Youssou.
Salaam. Ku baax, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare. Fas yéene rek dékk la sunu micro ngir waxtaan ak yow ci ni ngeen di dundalee bëccëgu weeru koor gi ci jumaa ji, di ko àndante ak daayira bi nga xam ni moo di Mawahibou Manaan, waaye itam conférence yu am solo yi nga xam ni ñu ngi koy waajal ak ndogo yi, taxawaay ak yan kàddu yu soññee nga ci yëkkati. Bisimilah.
Ah, xanaa fas que yéene di leen si jàppale rek, si di leen ñaanal yéen tam seen taxawaay yàgg, barke Serigne Touba, ndax yéen tam ni ngeen si taxaw wax daal, yéen a ñu si gunge lool. Kontaan nañ si yéen, si yéen a ñu siy teete. Jërëjëf. Xanaa ji jot la sëñ Modou Babou kàddu yi rek mu gën a yaatal.
Jërëjëf. Waaw, sëñ Modou moom mu mel ni ràññee nañ ko bu baax ci liggéey bi, ndax bokk na ci ñi nga xam ni ñooy nekk ci sàppe yi di jubbanti nit ñi ngir bëgg yool bi gën di yokku. Sëñ Modou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Serigne Moustapha, ñu ngi lay ziare, lu jox sa wàccuwaay, di ko jox sa waa groupe bi nga àndal yëpp, macha Allah.
Jërëjëf, kàddu yu nuyoo yi am na solo lool. Xam naa yow nag dañu lay laaj yi nga xam ni am na solo lool te ngeen ko daan waajal ren, ci yan wàccaay ngeen nekk nag ci bis bi nga xamante ni ci la ñu nekk tey ci ñetteel bi àjjuma, ñu war a àndante conférence bi sëñ Moustapha Lo. Mu mel ni wàllu xéewal yi yéen a ngi koy waaj, ci nan ngeen ko waajale?
Macha Allah, Cheikh Moustapha, laaj boobu am na solo. Bisub tey bi moom, comme niñ ko daan waaje rek, bala ñu yokk pësteef bi sax, ndax bis la boo nga xam ne bis bu màgg la, rawatina weeru koor wi ñu nekk. Xéewal yi nag moom foo ko takk rek passé na ko, ndax maanaam saa yu nekk rek yokkute bi moom dañuy day jéggi day wax, ndax dañeen def ba def sax lu kawe suñ njort. Saa yu nekk rek maanaam xéewal yi maanaam day gën di dolliku, dañuy gën di yéem ñi nga xamante ni sax ñun ñooy taxawee bis bu àjjuma ji. Macha Allah, fu nekk na xéewal yi di bàyyi ko di ñëw si bis bi daal. Wax dëgg Yàlla, taalibe yi di ko indi, ñu di ko jox taalibe yi nga xamante ni ñuy ñëw di ko bokk ak ñun. Maanaam daal rafet na lool lool lool, wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xamante ne ñu ngi taxawaay ak ñi nga xamante ne ñu ngi taxawee bisub àjjuma bi. Macha Allah daal, Yàlla na suñu borom xeeb dolli daal, bañ koy yàgg a taxawee ak bépp jullit boo nga xamante ne si yaa ngi fi ñëw daal. Wallaay, maanaam daal kontaan daal moom def nañ ko lool lool lool, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Maodo. Bu mel ni kàddu yi am na solo. Mbooleem li ñu daan waajal ci àjjuma yi tey jii la raw, ndax fas nañu yéene mbooleem lu ñu daan def tey ñu def loo xam ne dana kawe njort yëpp. Kon nu ngi koy xaar te itam fas yéene àndanteeg yéen di soññiwaat mbokki taalibe yëpp rek, comme ni mu ko waxee, ñu bàyyi xel conférence bi bu baax a baax, ndax yaakaar naa ne ay njariñ rek moo ciy jógee. Kon dañu daal di wéyalaat bu baax rek liggéey bi. Mu mel ni mbokki taalibe yi ñu ngi wéy di def yu am solo lool. Mu mel ni ñu ngi seen sëñ Abdou Seye moom itam ci cour bi mu yor kurus gi di durus. Sëñ Abdou, salaamaaleykum.
Ay salaam sëñ Moussa.
Ñu ngi lay siyaare bu baax. Mu mel ni ginnaaw bi nu sëlmalee tey ci àjjuma ji, ñu ngi wéyal di dundal bëccëgu weeru koor gi, waaye itam di ko àndante ak mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bi. Yan kàddu ngay yëkkati ci ay kàddu yu soññee, waaye itam taxawaay bi nga xamante ni fas nañ ko yéene amal ci kanam tuuti?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Mboolem koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu rek, ak foo ko mënti dégg ak fu mu mënti doon, ñu ngi leen nuyu di la ziar, di santaat borom Tuubaa baax a baax, ngir lii nii sunu ndam la, ngir waa Manaan ñu ngi taxawee loo xam ne am na solo lool. Ndaxte boo tey jii exemple soo dikkee si kuréel bi, bala ngaa dugg si jumaa ji rek, xet gu neex moo lay accueillir. Loolu rek lu mel ni ndam la. Boo dugg si biir jumaa ji doo bëgg a génn, ngir lan? Set gim set, lépp loo xam ne daal moom rafet na ñoo ngi koy bëgg, lépp loo xam ne taaru na ñoo ngi koy def si biir jumaa ji, di si taxawaay taxawaay bu am solo. Soo dikkee mën la la toogal te kaddu doo ko dégg. Moom daal wax ma naan daal ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaan bu baax suñu borom yàggal leen fi. Seen taxawaay daal rafet na lool, macha Allah. Mi mel ne kontaan nañ si ñoom daal, macha Allah, dëgg Yàlla.
Kontaan nañ loolu, macha Allah.
Jërëjëf, macha Allah. Mu mel ni ni ko sëñ Abdou Nox waxee noonu rek lay demee. Waa man naan moom kenn ëppul seet fay, ndax li sëriñ bi bëggoon ci liggéey ba jox leen ko, mu mel ni ñu ngi wéyee lool. Kon dañu lay bàyyi nga wéyal nekk ci kurus gi, bu ko defee ñu jàll ci yeneen mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom itam ñu ngi fi di ko def te comme ni nga koy defee. Ñu ngi gis bu baax sëriñ Modou Ba, moom itam jóge ba Cele ñëw julli si. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokki internet yi, ki ñu jàkkaarlool moo di sëriñ Modou Ba, moom itam mu ngi jóge ba Cele, nga xam ni xaw na diire ak njenne tuuti, waaye itam saa su nekk rek ñuy sàkku si ab yool moo waral ñuy dagg seen yitte di ñëw di julli si ngir ni ko lislaam sàkkoo ñu koy def. Sëñ Modou, ban yëg-yëg nga am ci ñëw ci jumaa ji julli si, waaye itam gis-gis bi nga am ci taxawaay bi nga xamante ni waa daayira bi ñu ngi koy def ak liggéey yu am solo yi nga xam ni ñu ngi koy def ci weeru koor?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi moom rafet na, moom jaar na yoon, am nañ ci yëg-yëg bu baax a baax, ndaxte am na ñuy gën a sori sax ni ñëw si sàkku ji pour ñëw fi, ñëw jaamu ji fi Yàlla ci jumaa ji. Wax dëgg Yàlla, liggéey moom rafet moom, ñun moom noonu lañ ko jàppe. Wax dëgg Yàlla, daayira moom organisé bi na rafet na, ndax sàppe nuñ koy taxawale rafet na, organisé bi jaar na yoon. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi rafetu bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Mu mel ni kon lan ngay wax yeneen mbokki taalibe bi nga xam ne xaj na bu ñu jullee ba noppi danañu yeeweeku ngir ñu gën di mën a bàyyi xel bu baax taxawaay bi nga xam ne danañ ko fi amal ci kanam, muy ay conférence soññee boo ciy def ngir ñu koy gën a mën a bàyyi xel?
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom jar naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax conférence tamit loolu tamit kàddu yi am solo la. Mun nañ ñoom tamit ku ci amul yitte boo xamante ne mun naa tax nga munoo koo xaar tamit, mun nga def noo mun da def rek, mun nga koo xaar. Wax dëgg Yàlla, ba nga jël am loo ci jëlee yow ci xam-xam loo mun de jëriñoo daal. Waaw, xam naa kàddu tamit olof bi mooy xaw a kii daal, olof bi moo desee leer tuuti.
Macha Allah, wolof bi moom leer na, macha Allah. Noonu nga ko waxee, kenn ku ci nekk war na ci bay waaram, waaye itam man di ko bàyyi xel, ndax lépp rek ay njariñ la, rawatina ci weeru koor. Sëñ Modou, sunu xol sedd na lool. Kon mbokki internet yi, waaw, noonu rek la ñu koy defee saa su nekk ci émission bi di Yawmul Juma. Di jaajëfalaat bu baax sëriñ Baye Laye Seck, sëriñ Bara ak sëriñ Ibra Kane ak boole mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel liggéey bi. Dig daje bi du yàgg dara, ginnaaw bu ñu sëlmalee tàkkusaan lay doon ak sëriñ Moustapha Lo ci thème bu am solo boo xam ne bu ñëwee dana mat a bàyyi xel bu baax. Mën ngeen ko topp ci site bi nga xam ne moo di Jaalibatul Masara TV ci YouTube bi, waaye itam ci Facebook bi Jaalibatul Masara officiel. Kon dig daje lay doon ci kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.